Muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëre leen nooy bëre leen laale baaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay.
Ay ca mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum askanu Gambie ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci QTV, di First Private TV in the Gambia. Amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax ngir teewaat tey, fas yéene àndaat ak yéen seen programme bu bëre bi. Xam ngeen ko bu baax a baax, aada ak cosaan la ñu wax saa su ne, ñu di ci ànd ak yéen di dundal li nga xamante ni moom mooy suñu aada ak suñu cosaan, muy làmb. Ngeen di ko kal fii nga xamante ni moom mooy QTV, mu di leen bégal ci lépp loo xam ne xew-xew la ci réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, moo tax tey jii ñu amaat beneen programme boo xam ne tey fas yéene leen ko indil, mu nekk lu spécial, macha Allah. Xam ngeen ko bu baax a baax. Mbokk yi, tey dinañ leen indil cosaan ak aada bi xewoon foofu ca Fass, muy làmb. Kan moo ñu fa woon? Luc Nicolaï. Ñu àndoon ak moom dem Fass xool la fay xew ca dimanche ja. Mu nekkoon ay surprise yu bëri yu fa am, ñaari combat spécial ya ak li nga xam ne mooy nag ba mu fa tegoon, ak mbokk yi na ambiance ba demee woon, lépp dinañ leen ko wan ci kanam tuuti lay doon. Waaye rek balaa loolu, tey dama leen di wax ne dama doxantu si fii nga xam ne mooy Sinthiou Alaaji, fekk si fi benn ndaanaan boo xam ne yaakaar naa ni lim ñu jot a ñamal doyul. Muy kan? Muy saa ñu naan ko Thiat Promotion, ànd ak staffam. Ma bett ko nag mu toog, ma mu taxaw, ma ne ko nag sawaay da ngay taxaw ma waxtaan ak yow ci lan nga ñu nar a indil, ndax dégg naa ne am na combat yu bëri yoo xam ne taxawal na ko te dañ cee war a waxtaan. Mbokk yi, loolu am na solo. Kon du ma def rek lu dul ànd ak moom ñu waxtaan. Fi la fekk nag staffam bi ak ñenn ci journaliste yi, ñu fas yéene yaatal loolu. Buñ ca jógee dinaa tëjandoo ak ñoom, gannaaw buñ jógee Fass dinaa tëjandoo ak moom li nga xam ne mooy programme bi, ndax kat Thiat Promotion non kenn du moom ci mim réew, dalal na xel yi. Salaamaaleykum. Ah waaw, yaaram, maa ngi laa siyaar, maa ngi siyaar. Xam nga ne dama ñëw fekk fii li la lañ fi bi ne Thiat, bi ma gisee oto bi laa xam ne soriwuloo fi. Moo tax nag comme gis naa la, ma profité ñu waxtaan ci li nga xam ne maa ngi koy dégg ci li nga xam ne mooy nit ñi ak radio yi, ñu ne Thiat Promotion is back. Am na loo ñu ñamal daaw mu neex, ren dama bëgg nga indi, nga wax ñu lan nga ñu indil. Thiat, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum, maa ngi laa nuyu yow ku nekk sa tur ak sa sant.
Waaw, ñu xool fii rek.
Maa ngi nuyuwaale suma staff si. Waaw, comme nu ma bettee nii moom, da nga ma bett moom, loolu moom dëgg la.
Non, ba gars yi bu ma leen bettul duñ ma wax li ñuy def, foog ma bett leen.
Dëgg dëgg, loolu moom dëgg la. So man maa tudd Sader, maa waaye saa waaye man lamba bi dama yàgg a dund lamba, du tey. Waaw, ma lamb moom dama ko yàgg a bugg suma xol. Waaye comme daaw suma booyee ñu ne ma nañ tëgg lamba, nañ tëgg lamba, understand nga? So moom ma si dugal daaw. So bu ma dugal daaw tim mos naa benn ñaar. So this season bi yëpp bëggoon nañu tëgga, mënuñoo tëgga. So balaa élection bi gars yi war nañu tëgga, may la non, élection bi nañu xaar ba élection bi passé, after ñu tëgga. So bu élection bi passé nag, ñu toog ak suñu staff si, ñu waxtaan ba d'accord si kàddu because lu nekk rek dafa am yoon. So buñ toogee ñu ne ñu waxtaan, ñu ne léegi nañ try ñu seet ban event bam ne bii lañ mën a tëgga làmb, may leen amul problème. So bu ñu waxtaanee ba pare nag, ñu ne waaw, léegi nañ taxawal combat yi. So man maay Thiat Promotion, waaye maa ngi am ñoo xam ne ñu ngi suma gannaaw, ñoo xam ne Waaw, am naa staff boo xam ne man ragalu ma si benn boor.
Am nga staff? Kon dafa mel ni affaire bi du seen décision yi kenn nit, waaye décision yi mbooloo la ak staff bi, lépp luñ déggoo ak yow da nga koy noonu nga koy def.
Waaw, man moom luñ d'accord rek man ànd naa si ñoom. So det maa jiitu, waaye dafa am ñoo xam ne ñu ngi suma gannaaw. So man always man seen kàddu laay demee.
Ñan ñoo nekk sa ginnaaw?
Benn si Insa, waaw, suma doomi ndey maa Mennar ak Omar Daay Touré. Waaw, ñëpp ñu ngi suma gannaaw ak suma mag kii bi. Maa ngi gërëm daal suma staff si yëpp daal. Waaw, maa ngi gërëm suma mag Jibel. So tey su ne tey tim saa tey tim Jibel contribute na lu bëri suma life, because su nekkee tey man, because man xale laa. So su ma Yàlla dénkee loo xam ne lu ndaw la tim suma life, gëm naa ne daal suma mag contribute na lu bëri suma life daal. Maa ngi ko gërëm di ko sant. Yàlla na Yàlla guddal fanam, mu yàggal wéral ko ba si kanam ak kanam suñ kanam, waaw.
Mën nañ ne Thiat is back.
Waaw, Thiat is back. So this time moom, because suñu alaaji leen naan tëggee lambo ji, waaye this time fan si ñu ne lambo ji wes la ko gars yi soxla.
Da ngay génn.
Waaw, wes gars yi ñu ne wes la gars yi soxla lambo ji.
Thiat, xanaa da ngay yokk cere.
Dolli ñeex lu gars yi di wax, yokk Dolli ñeex.
dara fa.
Te ñu ngi waajal tim face to face, mu ngay ñëw on the 12, mooy suñ face to face bi. So Serekunda West, ambiance bi ñu ko amee moo nekk groupe ngéwél gi, ñoo fa nekk, ñoo war a am.
Dina yëngu de.
Waaw, mbëri nag wax naa leen ñu génn ak seen fans yi, because du yomba. Maa ngi am suma yenn site yu baax nag, maa ngi leen ko tuddee. Mu nekk ku ci mel ni Jaareetu Touré, Kooku suma doom la, suma doomi ndey la.
Jaariyatu Touré. Mooy face to face bi.
Waaw, maa ngi ko tuddee face to face bi pour mu ñëw ci face to face bi. Ku mel ni Bisu Balla Kaca.
Kooku moom mooy làmb moom, Bisu.
Bisu la, suma xarit la, daf ma téye papa. De mënu ma koo jur sax, waaye papa la ma dee ooye, du oo suma tur sax. Te daf ma dee kool ma wax ak yaayam, daf ma dee kool ma wax ak gorom. Wax naa sax ak jëkkëram. Xam nga ne ku mën a def loolu di kool sa jëkkër di la wax ma jëkkëram mu ngi Europe. So yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko wér gu yaram. Seen sëy bi yàlla na barke. Seen sëy bi yàlla na barke. Ñu am si njaboot gu góor ak gu jigéen. Waaw, ma tuddee si kim Bintu Xaali Saaj.
Bintu Ali Saaj.
Waaw, moom tim suma benn sista moo ma boolee moom. After ma dem wax ko, bu ma ko waxee tim gàntuwul ma.
Doomi Ali Saaj.
Waaw, doomi Ali Saaj la.
Ali Saaj xam naa ko.
Waaw, moom tim maa ngi koo gërëm si loolu, bi ko mënoon na maa gàntu. Waaye mu gis na ne nit ñi bëri nañ. So daw ma fenn, ma dem këram wax ko lu ma ko wax. Bu ma ko waxee tim dafa accept, nangu na lu ma ko wax. Moom tim maa ngi ko gërëm di ko sant si loolu noonu. Bi ko mënoon naa bañ tim, waaye Yàlla dimbali na, bu ma ko waxee tim bañut. So maa ngi ko gërëm di ko sant daal ak staff yëpp nag, ak yow sa bopp sax maa ngi laa gërëm di la sant. Ko so xam nga kenn isu daal.
Gis naa ne sa ñaari fan yi Sinthiou Alaaji yi daal saf na sap. Xaalis bi bari na, saa mu ne damay langaamu làmb ji, du ma ko bàyyi. Sa ñaari fan yooyu dégg naa xaalis bu bari génn.
Non, Maguette, bàyyi tooñ waaye. Non, sant Yàlla ba mu bëri rek, sant Yàlla ba mu bëri rek.
Alhamdulilah.
Parce que ne daal lu ñu am ko bon, ñu bokk ko doomi Gambien si. Because addina amuloo dara lu dul doomi aadama. So kenn nit mënu dara. Nit ku loo def rek am na ñu la jàppale. Because kenn xëyu taxaw. Koo gis mu juddu, fa nga xëy di ko teete ba mu nekk mag. So lu ñu am ni yëpp, man su ma sañoon lu mënta am, ma bokk ko suma dëkkandoor yi, bokk ko waa dëkk bi yëpp. Because soo gisee ma génne suma xaalis, lu ma am ko bon, di si fay doomi Gambien si pour dëkk bi dem kanam la. Waaw, so ñu ngi ñaan daal, koo xam ne daal mun naa invest si dëkk bi, nañu dimbale. Te lamb ji tam amul sponsor. Amul sponsor de, sa xaalis nga see génn dugal si rek, lu ñëw nga xam ne loolu la.
Bi yoon nag day
Waaw, sponsor moom, lamb yi ma tëgg yëpp amul benn sponsor. Sa xaalis ngaa génne def si. Nañ ñaan ñu ngi wax ne compagnie yi nañ si gis seen bopp ñoom tim. Nañ ñëw jàppale ndawi Gambien si, because of am nga Gambien ndaw dafa ndaw, dafa neex a liggéey. So suñu jàppalante rek danañ dem. Maa ngi ñaax ñëpp nag, nañ try ñu ñëw, ñu jàpp si lamb ji, ñu dóor mu dem waar, because som lu nekk si lamb ji rek, mbëri rek dañ bëri. Nga gis écurie boo xam ne ay 10 mbër, 15 mbër, écurie dañ bëri. So kii su téye fi, kii téye fi rek, dana mën a baax, incha Allah.
Léegi mbokk yi, Caat, bul tàggoogum, damay ànd, damay gunge ñu dem Fass Njaga Coy. Kii moo ñu fa woowoon, Luc Nicolaï. Amoon fa ay bis yu am solo. Nañ ko dem seetaani, bu ñu ñëwee ñu tëjandoo man ak yow. Kon nañ dem seeti waa Fass te ñëwaat.
Tey dañ la fekk Fass, nga ànd ak say mbokk ci flag bi nga xam ne moom lañ la tuddee.
Waaw, kontaan rek, ndaxte boo xewlee nga gis sa mbokk, danga kontaan rek. Rawatina suma xarit yi ma àndal, suma xarit yi jëkkër yi, maa ngi leen di nuyu, rawatina xale bi taxal ma.
Ba di nga yokk baat bi wala doo ko yokk?
Naa ko yokk bu baax, ndaxte tey moom suma bis la, dama kontaan, ndaxte koo xam ne nii daal daf la jël, def la ni yaay mbokkam, kon kooku lu mu la tuddee man ma koy fay. Yàlla rek laa koy bayee. Am na ñu ko war a jox te joxul leen ko. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Kumba, xanaa da ngay dund làmb?
Làmb déedéet. Déedéet, benn mbër moo ma taxoon a dugg, mooy Sóora. Yàlla moo ñu boole woon. Soo amaan làmb dama def si moom, waaye duma dem. Waaw, Sóora moo ma dugal si làmb, waaye duma dee dem. Yàlla moo ko jël bëggal ma ko boppam. Ma koy ñaanal Yàlla fu mu bugg a àgga mu àgga fa. Waaw.
Kumba, ñu ne koñ bi, area bi yëpp xam nañ la ci sa taxawaay, ci sa njàmbaar. Lan ngay yëngu?
Man yënguma si dara, yënguma si dara. Waaw.
Kon da nga nekk jigéen ju baax rek.
Waaw, mën naa am comme dañ dee wax ne lu sa ndey bu liggéeyee rek lu bëri doo ko ñàkk. Waaw, loolu laa mën a am. Fii nag suma kër la, fii laa yaroo, suma ungul. Waaye nag góor moomul kër. Suma yumpaañ bu baaxutoon, Fatma Dramé, foog naa ne duma fi mën a toog ba yaru. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Awma seen fay. Su ma ñëwee si kër gi dangay foog ne déedéet. Waaw, du ko ñaanal Yàlla njabootam gi barke. Waaw, mosoon nañu dëkk benn koñ. Muy ñëw si man, maa ñëw si moom. Yaayam ku baax la. Waaw, foofu lañ xamante. Mu may wax jigéen, ma koy wax caamiñ. Ba tey lii ndeke mu ngi am. Dañ dee wax ne yoon bu yàggee rek foog dara mën na fay feeñ. Mooy tey lii rek. Waaw, ko ñaanal jàmm rek, fu mu bugg a àgga tamit Yàlla àggal ko fa. Lamb dafa baax rek. Tey su fekkoon tey doomu aadama yow nga mer tey da nga féex. Moo tax ñu ne fo buy bëggal doomu aadama dafa baax. Ndaxte dañ dee wax ne boo meree nga déglu musique, sa xol bi dafay féex. Mooy làmb rek. Luy bëggal doomu aadama daal aayut. Waaw.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Maa gën a kontaan si yéen. Lii dafa rëy de, ku ñu ko tuddee deseetul la dara. Mooy tuddee doom rek.
Waaw.
Moo tax say mbokk
Kenn desut, dama ko wax ñoom de Sénégal lañ jógee nii, dañ leen woote waaye gis nga si guddi gi lañ ñëw. Képp koo xam ne jig na la rek, yal na ko Yàlla teg sa loxo. Waaw, Yàlla mooy maye nag te Yàlla mooy xañe. Waaw, waaye képp koo xam ne moo la jig rek, yal na la ko Yàlla jébal si xol bu sedd te mu jig la.
Yaay Fatmata, maa ngi lay nuyu, Kebe Njugaale.
Maa ngi lay fay. Ñu ci jàmm ju bëri.
Bisimilah, tey fii lañ fekk Kumba Siñaan. Lan ngeen seq ak Kumba?
Kumba suma doom la, suma jëkkër nijaayam la, man yaayam la. Yàlla def na nag fii la yaroo, léppam ñun xam nañ ko. Waaye xale bu am jom la. Fii maanaam daal mbëri sax xamuñ leen, dañu ñëw rek dal si kër gi. Waaw, ñu amee ñëpp, ñun xamuñ ku fi dëkk, ku fi dëkkut, kuñ bokk da kuñ bokkutut, dañuy far rek te Yàlla tax. Parce que boo nekkee ci dëkku wàccuwaay, foog nga yaatu, mun a amee ñëpp. Ndax li ñuy def Fass, ñu dañ ci sant, kontaan si de, parce que yokkute la. Ki jógee liñ mën a tëgg si beneen dëkk, Serekunda moo ëpp Fass. Soo bëggee def làmb nga ñëw tànnoo fenn lu dul fii dëkk Serekunda. Sant gërëm rek lañ leen ci tegal, ndax yokkute dëkk bi la, teraanga la, lépp la daal si ñun. Gan ñi gërëm leen, sant leen rek. Waaw, sant ndax sa mbokk am bés na la jógal nga jóg ñëw, teraanga paasewul loolu. Su leen neexoon ñu tayalee ko, ah, li affaire làmb la rek, man mënu maay dem. Waaye nag làmb cër la, xew woo xew cër la, ku la ko yëgal sax mun a dem, demal nga fekkee la ko. Di sant nijaayam, di gërëm rek, ndax moom tam lu mu wax ni loolu laa am rek. Man mi comme nijaayam comme nopp laa, aw ma siir, aw ma ñaareel.
Yow yaa yàq, yow yaa yàq xale.
Loolu la de, loolu la, ah, na jàpp mu dëgër rek. Nit ku ne fu nga yaroo la fa ne téyel si loolu rek, xam ne moom bu bonoon doo ko fekk. Nañ def noonu rek.
Man Mohamed Boy. Ndax làmb ji moo fees yow, Kumba moo fees, mooy suma rene xaw. Moo ko dañ ko tuddee flag, ma ne ko bii moom jël ko rek ñu dem, lu ñu si góobee rek gar ko, te mooy dëgg. Soo amee jigéen ju baax, mu déggal la, muñal la, jàpp ba mu dëgër. Mën nga am ñett sax, keneen ki ñëw, lu ko fi njëkk, lu mu la mën a muñal, keneen ku si ñëwee du la ko mën a muñal. Ku la bëgg na téyel, ku la bëggul nag, xaw ma si moom tus. Ni ñu ko dundee lu mooy bëgg ak kontaan, loolu lañ ko dundee. Ma ne ko nit ki nag su la óol, su rombee ñëpp, seetu sa am-am, seetu sa ñàkk, ñëw tudde la drapeau, lu mooy jël ko nga delloo ko njukkal. Bul seet pour dara, bul seet am-am, seetal démb ba mee neex, yéen la woon, su naqadi ànd leen. Man dama ñëw, mu ne ma dañ ma tuddee drapeau, ma ne ko ku la ko tuddee, mu ne ma du sàng, ma ne ko xaw ma ko waaye jël ko. Xam nga kooku tey mënoon naa ñëw, ma ne ko doo ko jël, because da nga nekk ci loo xam ne nii àndut ay mérite ak làmb, néegi sëy. Am na ñoo xam ne duñ ko nangu, duñ nangu bàyyi seen jabar ñu dem. Waaye man fu ma tàggu na ma mbiri làmb, naa ne ko demal, demal sa jàmm, ñëw si jàmm. Bon, xoyantaan fu mu taxaw ma taxaw fa, maanaam non, xamoo làmb jo ni ñu ko dundee. First action bi ci biir la commencé. Kan moo sànni? Jël la xoyantaan moo daane Baye Mandione. Paay bi di la oyaat leen, ñu di la ñëwaat. Man dama la man bis bu ma dee waaga mu interview, man dama la dee siifur. Dama dee seetaan sa lifi anytime. Xoyantaan dafa daane Baye Mandione. Gars yi nee na ñëwaat leen si biir ak ñëwaat leen si biir saako yi. Waaye xoyantaan leen rek laa ko sikkee. Nit soo jàppee sa morom, jëlal nga def effort. Waaye xoyantaan dafa téye ngemb Baye Mandione, Baye Mandione di dóor, di arrêt. Foofu la nale, foofu la laa ko sikkee. Man Gambie ba Gambie de, xoyantaan kese mooy suma mbër. Man du ma naa ne ku fi ñëw ngay siifur làmb, xam na ne fii dëkk cosaan la, dëkk cosaani làmb la. Te xam naa ne am nañ yëg-yëg si làmb yi, suñu amutoon yëg-yëg, ku nekk mën naa toog bank loxo. Promoteur yu bëree fi bëri. Tey kenn rek a tànn tey ñëw tëgg Fass. Ñaari promoteur yi ñoo nekk biir Gambie. Bëri na. Est-ce que mos ngaa dégg promoteur bu jiyoo ko Gambie ñëw tëgg si fii nii Fass? Kan moo ko fi def? Ni Nicolas. Pour lan la? Pour doole làmb, non, du doole làmb Fass, doole làmb àdduna bi, gox bi, doole làmb Gambia la. Yu bëri loolu dañ ko war di bàyyi xel. Nit bu seet foo xam ne nii fu nekk suma cosaan rek du ma fa tëgg làmb. Tey mën ngaa génn tey nga dem in outside nga tëgg làmb, fa biir boo dee am foofu noonu, soo toogee si biir dëkk doo ko am. Su ma sañoon tey de, Yàlla rek kay maye, Yàlla bu ñu nooni ree.
Maa ngi liggéey, damay liggéey.
Sa morom di bëre, toogal ba combat boobu noppi nga jóg yëngal. Képp ku ànd ak mbër ñu ne la toogal, toogal, dañuy baare sa mbër fu yem neex. Lamb ju règlement nu ko may. Promoteur bi daa jaar fi mu war a jaar ba am doole pour tëgg lamb ji. Waaw, comme ku xamul buur seena nag, ñu ne la buur génn na àdduna. Ayca, ñu doxal. Ayca, kooku mooy Mbine Diabang. Artiste Ana ànd ak moom.
Ayca, Mbine Diabang.
Ayca, na ko dal.
Ay ca mbokk yi, ñu ngi fii ci Fass, nuyu leen, siyaar leen, ndamoo leen, safoo leen bu baax a baax mbokk yi, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey ji nag ñu ngi fii ci Fass, comme ni ñu koy waxee rek, Luc Nicolaï moo ñu fi woo. Waa combat bi nga. Ay ca mu ngi noonu, la ilaha illallah, tampo ngante nañ, combat ba jeex na. Eh, Artiste daan na ko. La ilaha illallah, Artiste daan na ko. Artiste daan na Mbine Diabang. Oh, waaye combat bi gaaw na di. Kenn mës a gis lu mel nii. Ma ne ko kenn mës a gis lu mel nii. Artiste, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Naka waa Nungu Kebe?
Waa Nungu Kebe ñëpp a ngi fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Waa Artiste, combat bi gaaw na de.
Comment Nungu Kebe dama yónni yàkk ne man mosuma tere suma fans bi géew. Man duma tere suma fans fi yéen. Man maa leen jëlee Nungu Kebe indi leen fi yéen. Ma ko may 1 minute, damay ñibbi.
Prix dib nga ko def.
Virim bi kii du ma moromam.
Noo bëreeg moom?
Xel laa ko jaay, gars yi dama jaay doole, ma jaay ko xel. Man du ma moromam sax. Du ma moromam sax. Ma ci poids la soxla fi yéen.
Da ngeen bëri bëri dëgg la.
Billaay walaay talaay.
Artiste bi mooy sa ñaata combat?
Bii mooy suma five combat.
Five combat.
Five combat.
Ñaata victoire?
Five victory.
Five victory.
Five victory.
Kon yow daanoo ko.
Man dara ko fi yéen.
Waaye yow war ngaa jóge.
Tam man dama toj bëre mbapat yi, xale bi dama koy toj mbapat.
Ah.
Xale bi dama koy toj mbapat fi yéen.
Kon yow da ngay bëre mbapat.
Damay bëre mbapat.
Waa Artiste, kon jot na ñu xam lépp.
Ñii ñëpp si bëre mbapat la ma gaa xamee.
Dëgg la.
Billaay walaay talaay.
Kan moo nekk sa kanam?
Man suma kanam ñëpp suma kanam, ku ma gaa tegam bëre yow.
Ban mbër?
Man daw ma kenn.
Dawoo kenn.
Man daw ma kenn. Man daw ma kenn, waaye ko wax Scorpion, Scorpion.
Waaw, Scorpion.
Scorpion.
Waaw.
Wax na ko yàgg yàgg ma daw, yàgg leen ko sonn ma daw. Na jël avance bi. Scorpion.
Scorpion.
Scorpion wala Tmax. Scorpion wala Tmax, kuy pare avance am suba suba na ko gaay sayn.
Ban écurie nga nekk fële ko?
Man maa écurie Nungu Kebe.
Écurie Dëgg la.
Nungu Kebe day am écurie. Day woo dem jël si wàllu si lamb yi fay nële.
Dëgg la.
Ñun Fara Fane ñoo moom lamb.
Kon Scorpion.
Fara Fane ñoo moom lamb.
Dëgg la.
Fara Fane ñoo moom lamb, day koy jëli ji.
Ay, lan ngay wax borom drapeau bi?
Borom drapeau bi, maa koy sant di ko gërëm.
Kumba Siñaan.
Kumba Siñaan, maa koy sant di ko gërëm. Di ko ñaanal Yàlla may ko fanu gudd ak wér gu yaram. Ci barke Sadou Fatiha.
Lu Nicolas mi tëgg combat bi.
Ni lu ko tey maa ko ñaanal fanu gudd, wér gu yaram, mu tëgg ay yeneen yeneen combat.
Yaa ngi doog a bëree Fass.
Waaw, maa ngi doog a bëree Fass.
Ah.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Bu baax a baax.
Santal ku la neex.
Maa ngi sant suma waa Nungu Kebe ñëpp, ah. Di sant dugg rek bu baax a baax a baax. Di sant ñoom Samba Kebe, ñoom Nungu Kebe ak ñoom passeport, ñoo ñëpp ay ndana leen. Dugg rek suma oncle la. Bu baax a baax. Moo tax lamb foofu ma ko de, dama ko doon.
Luc Nicolaï wax Mbaara Maron.
Dëgg la kay, te muy dëgg.
Ngeen yàgg ànd ci ay event.
Dëgg la ju wér sax.
Tey ngeen ñëw Fass Ndiaga Coy, looy wax?
Kontaan ak mbégte bu baax a baax. Di kontaan bu baax ci yi nga xam ne ñëw nañ Fass. Parce que event bu am solo bii nga xam ne nii tey foo sànni mbatt mu tak. Wax dëgg Yàlla, tey Fass moom am nañ ci kontaan bu baax ci waa Fass. Parce que tey si tey Luc Nicolaï ñëw dugg fi nga xam ne mooy Fass, bégal waa Fass, waa Fass yëpp génn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon lii wax dëgg Yàlla duñu am la mooy da ci kontaan bu baax a baax a baax a baax. Te ñun ko am nañ kontaan bu baax ñi nga xam ne ni ñoom lañ fekk fii ci Fass ak ñi nga xam ne jógee ko ba Serekunda topp ñu, yéen ñi nga xam ne yéen jënd si, yéen ñi ñëpp gis nañ leen, ñoom Lamine Thiam, ñoom Maam Jibi, yow Waagaan ak Waagaan Senior ak ñi nga xam ne ni ñoo délégation bu rëy bi ne ànd ak Luc Nicolaï Promotion. Kon duñ def dara la mooy kontaan bu baax a baax a baax. Te lii wax dëgg Yàlla, Luc mu ngi dekkal fii nii cosaan bi nga fii nga xam ne mooy cosaan ak aada fii ci bi nga xam ne mooy Fass, di arène bi nga xam ne ni mooy arène Fass Thiakho, arène nationale Fass Thiakho, man noonu la arène bi tudd. Kon wax dëgg Yàlla, ñeenti fan yi mbapat ñu def ko tey di nga xam ne mooy Te nga xam ne mooy final bi tey ñu war ko ndar keppal. Kon ñu ngi ci am kontaan bu baax a baax, kontaan bi di jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf. Diggante Tapha Tine ak Licoor, grand combat baa ngi noonu. Ñaari combat spécial yi ñu leen digoon muy combat nommé. Mu ngi noonu, Tapha Tine moo ñu féetee càmmoñ ndeysaan, yor ngemb lu am tuuti lu weex.
Écurie Leket la jóge.
Écurie Leket bu Baara la jógee. Ki nga xam ne mooy Licoor mu ngi noonu, moo xaw a sut tuuti, xaw a sàcc taxawaay, moo yor ngemb lu ñuul li féetee ñu ndeyjoor. Ay mbay, hey, Fass Njaga Coy. Lamb daal cosaan ak aada la, waaye Fass Njaga Coy xam nañu lan mooy lamb ndeysaan. Dama ni mu ngi noonu. Laa ilaaha illallah. Waaw waaw. Drapeau kan laati?
Ndumbe Sarr.
Drapeau Ndumbe Sarr. Oh, drapeau Ndumbe Sarr la ñuy bëre. Ñaari xale yaa ngi noonu di damante baaraam. Combat bi mën naa gaaw wala mën naa yàgg, ndax diggante ndaama ak njool la. Waaw waaw. Tapha Tine ak Licoor. Licoor dafa mel ni moo sàcc doole, maam ji bi.
Waaw, Licoor moo mel ni moo sàcc doole te dafa mel ni dafa ànd ak gàngoor.
Dëgg la.
Waaye Tapha Tine, Leket bu Baara ak ndawi Baara ñoo ko dar tey.
Fa mu jógee ndaanaan yaa fa nekk.
Ñoom ñëpp ci seen gox lañ nekk tey jii. Kenn du bëgg a ñàkk fii. Boo xoolee waxtu biñ nekk nii, 4 waxtu toftal na lu ëpp 15 minute. Kon dafa mel ni tey Ñu ngi ci fajar gi.
ci fajar gi lañ koy bëre.
Lambi kaw gi nii la mel. Maa ngi fàttaliku daaw.
Man nag waaru naa.
28 fan ci weeru février 2020, ñu ngi woon Fass ba bët set, fekkee si foon mbapat bu am solo. Tey ñi del siwaat fii, Luc Nicolaï indi ñi fii. Ni arbitre bi
Arbitre bi atte na, xaw ma lu xew.
Waaw, am na lu xew ci.
Waaw, dafa mel ni xëy na ngemb la wala nu mu demee noonu.
Waaw, am na lu xew ci Tapha Tine.
Waaw, am na lu xew.
Waaw, ngemb la moo commencé.
Ngemb la commencé tas, waaw.
Prési bu Baara mu ngi noonu ci gannaawam.
Waaw waaw.
Bébé Arobas ak xale Baara, Leket bu Baara mu ngi ci ginnaaw. Waaye kii di ki nga xam ne mooy Licoor tamit, waa Ndungu Kebe ñoo ngi ci ginnaawam.
Bàyyiwuñ ko benn yoon.
Waaw, ndax baj ak waa Ndungu Kebe yëpp gis naa bokk nañ ci ñi ko dar. Dina nekk combat bu neex. Tapha Tine a ngi koy oo ci digg géew bi.
Dafa bëgg mu leer.
Waaw. Xale yi dañoo waaj de.
Dañoo waaj, xam nga ndaanaan la.
Wallaay.
Ku jógee ca Leket foog nga doon ndaanaan.
Waaw, ku jógee Ndungu Kebe tam da ngay.
Waaye ku jógee Ndungu Kebe foog nga doon ndaanaan.
Dafa mel ni combat ba léegi mu jeex.
Xale bi Waaw.
Licoor mbaaroon na ko. Waaye Tapha Tine génn na ci. Tapha Tine mii ni ma ko gisee muy teg loxom bi.
Mbëru waane la.
Mbërëntaan la.
Maa la ko wax.
Wallaay.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Diggante Tapha Tine ak Licoor.
Tapha Tine moo Licoor pel na ko.
Licoor padd na ko waaye lank na.
Waaw, da koo padd.
Laa ilaaha illallah.
Xale yaa ngi teg.
Xale yaa ngi bëre.
Waaw, ñu ngi teg.
Barke Rasulaay.
Boo xoolee seen tànk yi niñ taxawee, ku nekk ci ñoom ni nga def. Di protect sa morom pour bañ mu dugg la. Am takka caxabal xaj fa, lu nekk xaj fa. Da xoolal ni ñuy lewaatoo, benn la. Ñaari mbëri dafa mel ni xamante na.
Ñaari mbëri mbapat lañu, ñaari ndaanaan lañu. Boo xoolee ni ñu bëree nga xam ne xale yi ndaanaan lañu.
Waaye Luc Nicolaï.
Ay Luc Nicolaï, tasaare nga Fass.
Ah kay.
Luc Nicolaï rajaxe nga Fass. Ah, ña ngay bëre, bëre nañu bay raam. Oh, lii mbaa jàmm la? Tapha Tine dafa gaañu wala? Ah kay, dafa mel ni am na lu xew. Loxo bi la wala? Loxo bi wala bëñ bi? Waa, dafa gaañu. Waaw waaw. Lan la Tapha Tine, lan la? Présen ko naan lu xew. Ah, ki gaañuwul de, mi ngi yuug. Man Tapha Tine mi neex na ma de.
Waaw, Tapha Tine
bërëntaan dafa mel ni mu ngi ci làmb ji de.
Waaw waaw, bërëntaan la. Ñoom ñaar ñu ne fair play, gis nga.
Maa la ko wax.
Fair play lañ def, xale yaa ngi continuer di bëree.
Ay ca, arbitre ba sifflé waat na.
Dafa mel ni combat bi bu jeexee poids lourd bi mooy des.
Mooy des, waaw.
Li ñu fi dajalee bu jeexee ñi tasaaroo.
Ku ne dem bayali bayam.
Waaye ndaanaan bu mel ni Leket bu Baara gis nañ ko ci gannaaw.
Ah, Leket a ngi ci ginnaaw.
Doomi ñoomi la, doomi North Bank la.
Laa ilaaha illallah.
North Bank xewle mbapat dafay dem ba baset nekk fa.
Leket dafa bëgg làmb.
Waaw, amateur yi kontaan nañu.
Xale yi ko ñu ngi doog a gis làmb.
Waaw waaw.
Ku fayoon sa ticket rëccu wuloo ko.
Non, Luc Nicolaï kay tey moom.
Oh!
Coor.
Doole.
Waaw.
Yegg na ko foo xam ni.
Waaw.
Bu fekkuloon doole daf koy ramas jàll.
Waaw, waaw, loolu la bëgg, waaye dafa mel ni jàpp bi muy ut amagut ko.
Mbaa combat ba jeexul. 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 La ilaha illallah.
Nañu déglu ref li.
Ma ne mbaa combat ma ne yow Tapha Tine mi.
Tapha Tine bëre na lu rëy.
Mbaa combat ba jeexul, waaye nañ xaar arbitre.
Nañu xaar ref li.
Nañ xaar arbitre, nañ xaar ref li. Nañ xaar ref li bi. Nañ xaar ref li bi. Dimbali leen ñu xaar ref li bi rek. Lamb daal ci coow lay doore, ci coow lay jeexee. Man daal xam naa ne lamb bëri bagage. Ay Ndar ak Ndakaaru, Tëngéej ak Portugais. Oh my God. Moo leen war a tàqale de. Tapha Tine ñëwal. Tapha Tine ñëwal. La ilaha illallah. Daan na ko de. La ilaha illallah. Oho. Ay, Tapha Tine daan na Licor. Licor lan la? Licor lan la?
Licor da nga jaaxle.
Man dama jaaxle.
Licor
billahi wala ma jaaxle, billahi wala ma jaaxle. Li jël li jël la.
lu
Da nga gis fi jël. Waaw, da nga gis fi jël waagaan.
Ayca, mu ngi noonu, yéen a ko gisandoor. Loolu moo xewoon fële ca Fass Ndiaga Coy. Luc Nicolaï moo ñu fa oowoon. Xam naa ne waa Fass nag dinañ fa ñëwaat, parce que nag Fass neex na, macha Allah, teraanga yi bari na, kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fa dalaloon ak teraanga yi ñu fa def yëpp, macha Allah, yal na Yàlla defal leen jàmm. Kontaan nañ ci yéen, di jaajëfal mbër ya fa nekkoon, organisation team bi ak ñoom Mohamed Niang, ñëpp gërëm nañ leen, sant leen, ak ñi ma àndaloon, di leen jaajëfal, ñoom Sidi Jaxate, di jaajëfal ki nga xam ne mooy suñu caméraman bi ñu àndaloon, muy ki nga xam ne moom mooy, naka la tuddati waay, Cheikhou Manga ak gars yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun yëpp foofu ca Fass. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, di kontaan ci Lamine Thiam bëgg bàyyi maam Jibi, ñoom ñëpp, ñu nga woon Fass, kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Caat, gis nga Fass dem mel, neex na, saf na sàpp ak laabu. Ana Esa, Esa kaay.
Ndey ak baay moon njaay foo toog ma way ku mel ni man way juddu bu rëy ndey ak baay fu la fayda borom a koy moom. Ana waagaan, ne leen waagaan, ana waagaan, ana waagaan, QTV wol ma waagaan.
Combat ba départ na diggante Tonnerre ak ki nga xam ne moom mooy Robert bu Jaabang. Tonnerre door na daan xëy, xeex nañ ca kaw, xeex nañ ca kaw. Tonnerre jàpp na. Tonnerre ak Robert jàppante nañu ca kaw, jàppante nañu ca kaw. Oh, oh, jàppante nañu kaw ca kaw. Ku kor sa morom mën ngaa xeex. Xar jëppel la ko bëggoon def, mu ngi koy, oh, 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 laa ilaaha illallaah. Ay waay, Robert daan na Tonnerre rek. Jàpp ci téere di la watat ba nga jaaxaan. Li mbaa jàmm la. Ay waay, Yàlla mi nu sàkk. Ay waay, lamb, ay lamb. Tonnerre a ngay tekki gàllaaj ya, mbaa dafa bëgg a bàyyi lamb.
Waaw, moo tax ma ne bu njëkk amoon na ay tolof tolof.
La sawaay tee di ko watat ba mu daanu. Looloo ma jaaxal. Ndeysaan, mi ngi noonu. Looy looy la la. Waaw, sànq maa ngi wax ak Thiat Promotion. Mu wax ma ne event bi dafa taxawalaat beneen event. Ndax mun nga ñoo wax tuuti ci mbër yi nga xam ne moom la Thiat Promotion taxawal?
Waaw, Waagaan, ñu ngi laa nuyu, di nuyu Thiat Promotion yëpp, nuyu staff bi yëpp. Waaw, Thiat Promotion moom ku ne xam na ne bii moo nekk suñ third event. Waaw, combat yi ñu taxawal, wax dëgg Yàlla, i xale lañ, waaye xale yoo xam ne liggéey nañ si làmb loo xam ne nii ñëpp xam nañ ko. Mboolem kuy bëggee làmb xam nga suñ grand combat mooy diggante Jordan bu Neema ak Robert bu Jabang.
Jordan bu Neema, Robert bu Jabang.
Waaw, muy combat boo xam ne nii xëy na ñun la ko Yàlla warsagal, ñu bëri bëggoon nañ ko nag, muy ñaari xale yoo xam ne nii ku ne xam na ne laale woon nañ i 5 years back, xaw ma 6 years back, tey revanche bi lañ tëgg nii. Understand, mu nekk combat boo xam ne coow la si biir dëkk bi.
Ñu amaat beneen combat boo xam ne diggante Dugu Réccu ak Confiance bu Talinding United. Boobu tamit beneen xale yoo xam ne am na lu ñu liggéey si làmbi Gambie. Ñu amaat beneen combat boo xam ne muy diggante Dolima bu Jaabang ak Amaset bu Sunkutankollu.
Amaset bu
Sukutankollu, waaw, muy combat ñaari xale yoo xam ne tamit ku ne xam ne lu ñu liggéey si làmbi Gambie. Ñu amaat beneen combat xale yoo xam ne nii combat boobu rek doyoon na spécial, muy diggante France number 2 ak Soro bu Ikri Mara. Neex na combat boobu tamit, benn combat du ko daaxa. Waaw, amaat nañ beneen combat boo xam ne nii muy diggante Nunkebe la ak boy bi waaye.
Non, combat yi gën a am solo wax nga ko, dinañ ci dellusiwaat ci yeneen i jamono, waaye dafa am benn combat boo xam ne foog ma laaj la ci. Ki nga xam ne moom mooy Dolli ma bu Jaabang ak grand combat bi muy Robert bu Jaabang, lan moo tax ñoom ñaari ponkol yooyu yëpp ngeen jël leen ci benn tàkkusaan?
Waaw, xam nga ñun moom ku ne xam na ne boor bi lañ dëkkee. Nit mun ngaa tëgg si benn écurie ñaari mbër te bokkuñ yoon, bokkuñ.
Mën naa am.
Waaw, mën naa nekk. Ñun Thiat Promotion def nañ ko te incha Allah bis boobu ku ñëw di nga gis Dolli ma fu mu dëkkee ak Robert fu mu dëkkee du benn. Dolli ma Paradise fii la dëkk, su jógee ñëppay buubu ànd ak moom. Robert mu ngi dëkk Daaru bu Sumbaala, bu jógee dañoo buubu ànd ak moom. Lu ñu bëri nag ñu ngi am ñaari xel si loolu, waaye incha Allah su bis bi ñëwee ku ne dina gis mbooloo ku nekk lim isi, waaw.
La ca topp mooy dañ daan gis seen i combat di am ay combat roof, mais bi gi dégguma ci combat roof.
Waaw, ñu ngi si kawam nag ba léegi. Am nga ruuf tey, mbëri ruuf yi ñu ngi ñaanal gaynde, Yàlla na ko Xaree ko àjjana.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Dafa defoon si ruuf, ku ne xam na ne Thiat Promotion ñu ñëwoon isi combat ruuf, ñu isal ko roi des arènes. Yàlla def Jay Ngol ak gaynde ñun ñoo ko tëggoon, gaynde jël ko. Waaye ruuf léegi dafa jafe léegi si mbëri, dafa jafe trop. Combat ruuf lijjanti nañ ko ba sonn, still naa la ñu ngi si kawam. Am nañ yaakaar ne dinañ ko am, because Thiat Promotion koo xam-xam ne ruuf a ko taxoon a jóg. Waaye nag ku ñëw da ngaa yokk cere dolli ñeex. Waaw, ba ñoo ñëw ruuf la ñëwee woon, waaye tamit dóor a ngi fi, liwaatoo fi, ñu ne bàyyi ñu sotti si def si rek, affaire si dem si kanam.
Jërëjëf Thiat.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan naa ci yow maam.
Jël na ko tànk ba mbot ma. Wooho, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Jordan a ko daan de jël bu rëy.
Am solo comme ni nga ko waxee, ndax ndawi Thiat Promotion ndaw lañ ñu nga xam ne buñ ñëwee ci làmb dañoo yokk, te Olof Njaay nee na ku yokkul daa wàññi, te ñoom dañoo yokk. Ndax comme ni nga ko waxee, buñ fàttali ko on the 5th March 2021, ajjuma la daje woon ak Ci làmb.
Friday.
Ñoom ñi indi woon combat Royal Roof, ndéem si Yàlla si ki nga xam ne mooy gaynde, yal na ko Yàlla yërëm, ak ki nga xam ne mooy Jayngol. Mu nekkoon bés bu nga xam ne ñëpp gis nañ lim defoon ci làmbi Gambia. Yemuñ fa, ñu ñëw seen ñaareelu tàkkusaan, mu nekkoon on the 10th July 2021, ñu delluwaat ci Sinthiou Alaaji, indi ki nga xam ne mooy Macaca ak Jayngol waat. Mu nekkoon beneen event bu am solo. Ñiy dellu si ci season 2021 2022, ñiy waajal event bu am solo muy on the 6th March ak on the 12th March. Thiat Promotion ñëw na ci làmb def ñaari event, musula def jàkkaarloo.
Musuta def jàkkaarloo.
Waaw, te loolu Musu tee def jàkkaarloo.
Kon ñaari event yi passé yëpp deful jàkkaarloo.
Loolu tamit na ko Gambian si xam. Dañ doon ñëw ci ñaari semaine ñett ñi def seen làmb, pare si ñëpp dund li nga xam ne mooy làmb. Te promoteur li doon ëpp ci li koy feeñal mooy ñëw def jàkkaarloo, tëgg làmb, nit ñi ne promoteur ba. Waaye ñoom dañ ñëw indi seen làmb, wane seen bopp ci season bi nga xam ne moom lañ génn. Kon suñ war a ñëwaat de season, ñu indi combat bu nga xam ne revenge la ci diggante ñaari xale yu nga xam ne ku nekk xam na seen combat 28 May 2016 la woon, muy Robel ak ki nga xam ne mooy Jordan. Gumba Gueye Promotion moo ko indi. Boo xoolee 2016 ak léegi mu ngi dem si juróom-ñaari at bañ bëree ba tey. Ñoom ñaar ku nekk nekkoon ci yoonam. Jordan mu ngi ci 12 combat, Robel moom mu ngi ci 14 combat, Robel mu ngi ci 12 combat. Nga xool li leen boole ci revanche bi muy doon lu am solo, ndax boo xoolee ki nga xam ne moom moo nekk Robel, guddi yim toll nii mun nañ laa wax ne dafa tegle ay ndam, ndam yu am solo, ndax ku daan ki nga xam ne mooy Guy gi, daan ki nga xam ne moom moo nekk Tonnerre, daan ki nga xam ne mooy Malien, yow kenn mënut laa bañ ci li nga xam Lamb ci guddi yu nga toll.
Non, non.
Waaye Jordan mi nga xam ne moom la bëreel tamit dafa ñëw daanu ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo nekk Dënnu. Mu nekkoon combat bu ñëpp doon xalaatee ne Jordan bu fi jógee dafa war a yéeg ci li nga xam ne mooy poids lourd yi, ndax déggoon nañ ko fi ci mu doon laajte ay mbër yu mel ni ñoom Tapha Tine, ñoom Macaca, the likes of ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk mbër yooyu. Kon da ngay gis ne Jordan gis na ne Robel mu ngi ci guddim, te ñoom ñaar ñi bokk adversaire yu bëri, ñi bokk bëre ki nga xam ne moom moo nekk Tonnerre, ñoom ñaar yëpp ñi daan ko.
Mu leer Jordan ne ah, Robel mii de daanoon naa ko ay at ci ginnaaw, xaaral ma jëlaat ko ndax daan na mbër yi ma daan te mu ngi ci guddim tegle ay ndamam. Kon da ngay gis ne combat boobu xam naa nuñ gën a demee, exactly nuñ gën a demee, ñi indi ñoom ñëpp seen biographie. Waaye Thiat Promotion dafa tëgg combat yu am solo. Dégg nañ Essa mu ngi koy wax te xam naa ne combat yi keroog ba leen amateur yi déggee ñëpp ci am xememteef, ndax mbër yu nga xam ne la ku ci daan boo génnee keneen ki daanu ci combat balaa yow mun na laa jël. The likes of Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom moo nekk Dolli ma, ñaari xale yu nekk ci yoon la. Eumeu Sène gis nañ ne dafa bëreeg soldaar, soldaar daan ko, mu jóge fa bëreeg gaas may ko sens daan gaas. Dolli ma ñëw bëre ambiance, bëre ak étoile daan leen. Kon da ngay gis ne ci génération am mbër yi ko mën a bañ bëriwul. Beneen combat jànk bi ci nekk amateur yëpp bëgg ko, muy diggante Sora bu club Mara ak France number 2. France dafa daan Balla 3, ñëpp ne xalaatuñ ko woon. Sora ñëw daan Siteu, combat bu ñëpp téye seen gimiñ, daan ki nga xam ne mooy Garga. Kon defe naa ne xale yooyu tey bu leen Thiat Promotion boole woote jàkkaarloo on the 12, on the 12 bi nag mu nekk bés bu nga xam ne ñun ñëpp as Gambians dañ ko war a celebrate. February dafa nekk Gambia bu mu moomee boppam. 57 years la depuis ñu am suñ moom suñ bopp 18 February. Ñu koy waajal. Thiat Promotion ne yemut ci loolu. February bési jigéen ñi la, mu jël ay jigéenam jagleel leen ko, ñi nga xam ne ñooñu la tudd Bisu Balla, ñëpp xam nañ ko, ki nga xam ne mooy Bintu bu Ali Saaj ak Jaariyatu. Keroog bañ fa demee fekk nañ fa ay waajuram ñu wax ci ñoom lu rafet. Kon tey jii defe naa ne bés boobu bési Gambien si la, ndax bési jigéen ñi la, bési amateur yi la, bési waa axlu làmb la. Te xam naa ne gars yi dinañ gisaat complicité bi, gëjoon nañ ko gis, tekki woon nañ jaj yi, waaye mun naa am bu Thiat Promotion amee opportunity mun nañoo jëlaat jaj yi ñëw def jàkkaarloo bu nga xam ne ñëpp dinañ xam ne la woon mu nga fa ba tey.
Mu ngi noonu, jërëjëf maam ji bi ci leeral gi am na solo. Dañuy tëjandoo man ak yow, mu nekk lu am solo. Xam ngeen ne rek Thiat Promotion bu del siwaatee fas yéene ànd ak ñun, liggéeyandoo ak ñun, yaakaar naa loolu du yomb benn yoon. Lépp loo xam ne jàkkaarloo la wala promotion la wala lamb la, lépp lu ci Thiat Promotion war a def, incha allahu rabbi, yaakaar naa mi ngi ci suñu kanam. Dinañ dem ci mbër yi, dinañ dem ci seen i ground, training ground, dinañ dem ci seen i mbokk, dem ci seen i fans club ngir du jëmmal li nga xamante ni moom mooy bis boobu muy on the 6 March ak on the 12 February nga xam ne ci la jàkkaarloo bi war a am. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant mbokk yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen wax ne bàyyi leen xel Thiat Promotion ak combat yi mu taxawal. Jërëjëf maam, maa ngi lay sant.
Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jaajëfal, di jaajëfal tamit kër gi, di wax ne lii lañ soxla ci làmbi Gambia. Ko làmba ji it need promotion and empowerment, te empowerment visibility daf ci bokk. This is a opportunity buy jox Gambian bi mu mun a xool am xememteef, xam ne Jordan a ngi nii, Robel a ngi nii, Thiat Promotion Gambian la, mu ngi invest. Ñi woo Gambian si yëpp ñu ñëw invest ci sports bi. I think ne dina am solo. Sponsors yi tamit nañ ñëw ñu dooleel promoteur yi, dina dem ba rus ci li nga xam ne mooy media houses, QTV ak yeneen media house yëpp yàgg nañoo dooleel li nga xam ne mooy aada ak cosaan bi. Waaye lii tax ñi gis ci seen bopp mooy promoteur si ñëw invest ci sports bi, sports bi tam mun a delloo income bi to the media houses. Loolu tamit ñu ngi ko ooj all Gambians.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow baax ci kàddu yi am na solo. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni mooy suñu xarit Matar. Matar nag, Matar boo fa demee maam di nga kontaan, moom mooy borom Lamine. Matar nag nga xam ne wax dëgg Yàlla taranga rek lay def. Matar ñu ngi lay nuyu, Matar Fall, di kontaan ci yow, sama nijaay la moom saf-safal. Di nuyu tamit képp koo xam ne yaa nga fa, di la ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy suñu papa oncle Ndongo Cissé, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Waa borom Kunku Jang, Alaaj Souleymane Ba, kooku moom mooy suñu papa, suñu xarit, muy oncle Boy Melax. La mu waxoon ca équipe nationale bu Gambia ba léegi ñu ngi koy continuer di gis, ndax nee na moom foog ñu génn first round te génn nañ first round. Oncle Boy Melax, bu dee dafa am looy liggéeyal booy ci wet gi di ñu ko nëbb nag, ñu ko wax, mu nekk lu am solo. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Buñ fa yeggee indi affaire yi, mbokk yi, gërëm leen, sant leen baax a baax. Korka Diallo moo nekkoon ci li nga xam ne mooy caméra bi, jaajëfal ki nga xam ne mooy Kul ji ci editing bi. Adou Boy, ñu ngi lay jaajëfal ak ñoom Bala Moussa, ñoom ñëpp kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Mbokk yi, gërëm leen, sant leen, jox leen dox daje incha allah ci beneen programme yi bëree bi fii ci QTV. Ay mbay ñëw du mel ne leen bu leen jaawale ma ko ay ndax du ñu benn ayca.
Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Sama yali ngaan jaay doole yi bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la. Bëre leen nooy bëre leen, laale baaxu góor la. Doole muy bëre, soo bëri di nga daan mbaa ñu daan la.